Cheikh Ahmed, mbër yi demoon wuy ji le président de la République, ñu gis ci ténor yu mag yi, gis nañu sax Tafa Mbër génn fan yi. Déglu nga Tafa Mbër yi muy wax?
Yenn saa yi ma dajeeg moom TikTok.
Di wax, mais gis nañu mbër yi sànq génn def conférence de presse ci njiitalu Gris Bordeaux, ne ñoom presque Macky Sall lañ àndal ak président Macky ngi liggéey, nañ bàyyi yooyu ñuy wax ak yooyu noonu. Loolu ban jàngat nga ci am?
Dama leen naw, bëgg leen, fonk leen, ànd ak ñoom à 100%. Tafa Mbër, waxuñ ko Tafa mécanicien, waxuñ ko Tafa communicateur, Tafa Mbër la. Te ci làmbu ja dàqu fa fecc, ëpp fa supporter, mënta bëre, ndax top 5 doo ko seetaan ba gis fa Tafa Mbër. Loolu c'est pas possible. Wax daal nga koy gis, même Bantamba sax bu ñu wanee mbëri ñu bëree, moom ci wax bi leen koy wane, muy wax rek di wax rek. Alboury day wax ba mu neex, mu bëree ba mu neex, fecc ba mu neex. Balla Gaye day wax ba mu rëy, mu bëree ba mu rëy, daan ba mu rëy, ci at yu ndaw mu jël roi des arènes. Mais Tapha Mbeur, communication rek nga koy dégg. Kon ci biir làmb ji ñooñu duñu nawleem, ñoo ko ëpp combat, ëpp ko victoire, ëpp ko mbooloo, ëpp ko alal ci làmb. Nan laa mën a waxee ne Tapha Mbeur wax na dëgg? Ñi ko dàq bëri, ëpp ko mbooloo, ëpp ko xaalis, ëpp ko tur, ñooñu waxuñ dëgg? Non, c'est pas vrai. Mais Tapha Mbeur en personne, respectel naa ko liberté am na, mën naa far fu ko neex, waxee nu mu ko neexee, duraam la. Bëgg nit ki ak bañ nit ki warul tax nga xañ ko duraam, duraam la. Te communication bii baax na, man communication rek laa mën. Tax na nit ñi di ko protéger, di ko partager, di ci waxtaan ba yow nga may laaj Tapha Mbeur. Xam nga mosoo maa laaj combat am, ndax xamoo sax ñen ak ñen la bëreel. Wax rek, mais communication bi baax na. Jeunesse bi, jeunesse mel ni ku tal jeunesse bi, mais na fexe bokk ci jeunesse bi créer emploi, na fexe bokk ci jeunesse buy fay taxe ngir réew mi avancé, te bañ a bokk ci jeunesse buy téye micro rek wax ba ñàkk di xaar koy encaissé. Na fexe ba bu mu bokk ci jeunesse buy laaj soxla nit. Na fexe ba bokk ci jeunesse boo xam ne dañuy mënal seen bopp, di tukki, di dem, di ñëw, di ziyaare ji yonantu, di yóbbu seen yaay màkk, di defar seen kër. Jeunesse boobu moo ëpp solo jeunesse buy téye di ratatati rek. Yàlla nag ko Yàlla defal moom Tapha Mbeur, Yàlla yëkkati ko te may ko daraja jooju. Loolu leen koy ñaanal Yàlla bu mu bokk ci jeunes yi nga xam ne wax rek, nit ñi di jëf, ñuy wax rek ba nit ñi raw leen, bu mu ci bokk mukk. Ni mu tardé ci làmb, Yàlla bu mu ko tardé ci àddina. Ni mu delloo ginnaaw ci bëree ci làmb, Yàlla bu mu ko delloo ginnaaw ci àddina. Eumeu Sène roi des arènes, Gris Bordeaux troisième tigre Fass, Balla Gaye roi des arènes, Modou Lo roi des arènes, Boy Niang daan roi des arènes. Ñii ñoo doon wax dafa amu fa place. Àdduna ñëpp nit leen, waaye nawle dafa am. Sonko du tontu mboco mboco yi, seen bàyyi lay waxal Macky, waaye Macky du tontu mboco mboco yi, Biden lay waxal. C'est ça quoi. Dafa mbër dafa tardé ci làmb, tekkiwu ca dara. Franchement, tekkiwul dara ci làmb.
Mais ñàkk a tekki dara ci làmb, est-ce que war na tax mu am conviction am mën ko wax, wala ñee gën ko tekki ci làmb, est-ce que mën na tax tam ñu jël position boo xamante ne waruñ ko woon jël?
Supporter Macky Sall mooy waruñoo jël position.
No, ma ne dama ne la est-ce que waxuma ne. War Waxuma la war nañoo jël.
Moom laay laajte. Mbër yooyu kilifa leen. Am xam-xam, bokk ci réew mi. Bëree yóbbu làmb Sénégal fu mësta dem. Président di dalal ku ne ci palais bi, dalal leen, am neen ci droit. Bu leen neexee faral ko ba mu neex, ndax Tapha Mbeur far na Pastef, du problème, citoyen la, Pastef la gëm.
Mais Tapha, Pastef la gëm tamit.
Ousmane Sonko la gëm. Fu mu gëm?
Ah, man xaw ma.
Noonu nit da ngay weex mbaa nga ñuul la.
Kon fu mu toll nii Sonko fi am ak Macky Sall, boo faralul Macky Sall yaa ngi ci Sonko.
Déedéet, ana Barthélemy Dias, ndaanaan bi, suma booy bi. That's my nigga. Ana Pape Djibril Fall bi juddu démb ci politique?
Waaw, mais.
Ana Déthié Fall?
Yaa nekk di tontu sa bopp.
suma taalibe bi. Non, dama la bëgg a expliquer ne Tapha Mbeur Pastef la, Ousmane Sonko la, loolu laa lay wax nii. Pas ñaara fi ne de. Ki war a ñëw nekk président, man gëw ma ne sax mu ngi ci làng gi, mu ngi nëbbu. Parce que politique gu Sénégal day xéer ak wasin. Kuñ biir ba yaakaar ne yaay nekk président rek doo ko doon. Surtout diir bu gudd. Dañ lay fexeel. Sénégal baaxuñ, bëgguñ numéro un. Demal ba nekk journaliste bu mag, dinañ la saaga ba nga xesaw.
Mais fekk yaa ngi ndaw rek, ñu naan ndeysaan, dañ lay bëgg di la dimbali. Demal ba toj bay bomb ba nekk ci kaw, dañ lay sosal ba yow da nga koy yëg naan hay lii kañ laa ko def. C'est le Sénégal.
Mais Pape Djibril Fall boobu it war nga ci def kii. Pape Djibril Fall di keroog ci manifestation F24 bi, ba mu ci génnee, dafa ñëw def conférence de presse ne dañ koy yuuxoo. Mu ne ñooñu bañ koy yuuxoo, dañ ne ko Sonko la ñuy topp ndax Sonko joolaa la. Est-ce que bi nga dégloo Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall sax, est-ce que warul woon dépasser fii fi mu nekk nii jamono ji?
Non, xaw ma, dégguma loolu, yëguma ci loolu dara.
Loolu la wax de, nee na ba ña ko doon yuuxoo ba mu nekkee F24, dañ ko doon wax ne ñun Sonko la ñuy topp ndax ay joolaa lañ.
Waaw, ñooñu am nañ droit wax ko, loolu la ñuy toppee Sonko, moom lu si yoonam.
Mais ñu fekkee ndaje ma, ñu bëri wax nañ ne Pape Djibril li mu wax du noonu parce que amul kenn.
Non, dañoo dëgg fi dem mag moom su waxee rek gëm ko.
Non, ñu ko fekk laa, ñu ko fekkee laa wax.
Non, mun ngaa fekkee te doo dégg. C'est normal. Da ngay fekkee mbir te doo dégg. Nit dagg na billet dem stade, demaat ci télé bi seetaan làmb ji. Mais Pape Djibril su waxee loolu, man gëm naa ne wax na dëgg. Mais ñëlee seen droit la. Sonko am na ñu ko topp ngir alxuraan bu neex bi, am ñu ko topp ngir mësta sàcc, am ñu ko topp ngir am diine, am ñu ko topp ngir murid la, am ñu ko topp ngir bëgg Sénégal, am ñu ko topp ngir xam-xam, am ñu ko topp ngir joolaa la. Affaire seen affaire la. Politique moom am na ñuy votel Macky Sall sax parce que ne do ko bandu, c'est pas mal. Ah, joolaa na bëgg joolaa, olof bëgg olof, nga door a bëgg keneen. Ku bëggul sa bopp doo bëgg jàmbur.
Mais Papa Djibril bu bëggee bokk ci langue politique yi carrément carrément, bu bëggee nekk cinquième président bi muy wax, fan la war a teg tànkam?
Non, loolu moo koy xam parce que bi muy dugg ci politique tàgguwuma.
Non, conseil laay wax wala.
Non, aw ma conseil pour Pape Djibril.
wala analyse Booy def.
Aw ma analyse moom, aw ma conseil.
Parce que li may lan mooy waral moom ñi ko doon tàcc ñu bëri léegi day wax ñooñu di ko yuuxoo?
Non, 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 c'est pas vrai. Ñi bëggoon Sonko bëgg ko parce que dañu foog ne Sonko la ñoo koy saaga, mais Pape Djibril ñi ko bëggoon ba tey ñu ngi ko bëgg.
Mais kon xanaa ñi ko bëggoon yëpp Sonko lañ bëgg.
Non, dafa ñi bëggoon Sonko yëpp ko bëggoon, mais am na ñu ko bëgg te bëgguñ Sonko.
Waaw, dama gis ne ndaje bu mu dem, kon xanaa ndaje yi muy dem yëpp ñi bëgg Sonko fay ëpp ndax yooxu yee fay ëpp tàccu yi.
Waaw, xam nga Sonko moo ëpp mbooloo Pape Djibril Fall, to be honest. Loolu moom du secret sax, wax ko du xam-xam. Su teseeg mbooloo moo xam ne Sonko fa, mbooloom Sonko mooy ëpp mbooloom Pape Djibril Fall. Loolu du secret yi. Suñ ko jéppee bañ ko yuuxu ko mu bari, mais Pape Djibril ñi ko bëggoon ñu ngi koy bëgg ba tey, te mu ngi yokk ay soppe nag. Ma wax la loolu nga xam ko. Waaw, wàññeeku wut de, mu ngi yokk, waaye niti Sonko yi moom wàññeeku na ci à zéro. Parce que niti Sonko yi ñoom Sonko point leen ci teg. Mayuñ la sax bu Sonko juumee nga ne dafa juum, loolu mayuñ la ko. C'est la première fois ci histoire politique ñuy toppee noonu nit.
Lu waral topp boobu kon?
Yàlla rek moo ko xam. Wallaay, lu tax nit ñi bëgg Sonko seen xol topp ko, Yàlla kese moo ko xam. Moom Sonko sax xamu ko.
Waaw, wax na ko démb.
Waaw, wallaay Yàllaa ko xam. Yàllaay def lu ko neex ci nit. Yàllaa xool Sonko ba mu neex ko mu def ko nii. Mënuma ci dara, xawma ci dara.